Mu jot waay.
Prince promoteur a nekk noonu.
Ah, mu ñëw, mu ñëw.
Bu yaay Ousseynou ak Assane.
Waaw, Assane. Assane, boo yegsee noo def bu ko ñëw dina yëngu.
Prince a ngi noonu. Promoteur bu mag bi. Di xool salle bi nga xamante ni les jumeaux ñoo ko ubbi fii ci Géejawaay. Amoo siis ndeysaan. Boo duggee ci salle bi, ñii ngay njëkk a dajeel, fii ngay fayee pour mën a yegg ci biir. Muy lu am solo.
On démarre avec les 70 kilos quoi. Ok. Ok. Ok.
Ndeysaan, am na ku tëddaat yëkkati teg, waaye est-ce que waddalul benn côté bi? Commentaire ma ko li ñuy def nii lan la?
Ah.
Commentaire ma li ñuy def nii lan la?
Ah, lii ku décroché couchage la. Waaw, ñoom dañuy yëkkati rek décroché croché waat kese, loolu la leen sant. Waaw, voilà, gis nga.
Dégg nga li mu wax sànq, mel na ni yaa doon dóor léegi ah.
Waaw, ma doon foor.
Daa mel ni dóor nga ko normal de.
Man gëj naa damay participer rek, gars yi laay gunge rek.
Quoi, mais am na sa beneen naataangoo bu tëdd moom it.
Gars yi laay gunge, waaw, saa moom Waaw, naanaan la, waaw.
Bu ko defee jaar na yoon da. Ok. Am na ku tëddaat. Couché la ñuy def nii, couchage. Ah, attention, attention. Ah, dafa mel ni teg na ko normal. Dafa mel ni am na ku tëddaat noonu. Yëkkati na ko, ma ngi koy yëkkati. Couché benn, tegaat, day décroché rek, croché waat. Am na ku tëddaat nii, dégguma.
80 kilos, 80 kilos.
80 kilos la ñuy couché nii.
Waaw.
Man dama yaakaar dañuy décroché lu bëree bëri, mais benn rek la ñuy def tegaat, lu waral?
Non, benn kese, après dañuy continuer quoi. Waaw, après dañuy
Dañ koy continuer waat, dégg nga li ñu wax. Sànq 80 la woon, mais actuellement ñu ngi ci 100 kilos.
100 kilos, waaw.
Ah, 100 kilos, kon moom la war a yëkkati nii.
La yëkkati kay.
Ay, mbaa dina yomb 100 kilos.
Da koy def, da koy def.
Arrêté na ko.
Waaw.
Attention. Yëkkati na ko de.
Waaw.
Attention, yëkkati na 100 kilos. Am na, dafa mel ni am na ku tuddaat ci 100 kilos yi. 100 kilos. Ah, teg na ko de. Kon daal li ñuy gën a dem, ñuy gën a yokk poids bi. Am na ku tëddaat ci 100 kilos yi, yëkkati na ko, yëkkati, ndeysaan, ba door leen wis. Tey sam waay moom da leen a wis benn de. 80 kilos yi ak 100 kilos yi ba léegi gars yi ratee guñ ko. Gis nga fi ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci 100 kilos yi. Lépp ci salle de musculation les jumeaux lay xewee fii ci Géejawaay amoo siis. Yëkkati na ko de, teg na ko, ndeysaan. Am na ku koy yëkkati waat. Yëkkati na ko, yëkkati na ko, yëkkati na ko, dana ko tegam du ko teg, teg na ko. Am na ku tëddaat. Ñaata kilo ngeen fas yéene yam?
Non, peut-être échec la gars yi di dem rek.
Ah, ok. Mais 100 kilos yi, est-ce que yomb na?
Ah.
100 kilos yi daa mel daa yomb de.
Ah waaw, yombul de, 100 kilos moom 100 kilos la.
Ñu ne 100 ñaata la, 110?
110 kilos, 110 kilos.
Kon 110 kilos bi moo nekk noonu. Oh. Yëkkati na ko, teg na ko ci dënn ba, yëkkati waat. Ah, teg na ko de. Ah, mais est-ce que mayuñu ko loxo wala noonu la? Ba tey ci 110 yi la. Yëkkati na ko, yëkkati na ko, teg na ko, wala day commencé waat. Ah, jum. Am na ku tëddaat ci 110 yi wala am na ku tëddaat noonu ba tey 110 la, ah, wala yokk nañ ko? Yokkaguñ ko.
Mais li naka ngay def ba mën koo yëkkati? Da ngay xëy xëy rek yëkkati wala ñu ci tàggat? Yëkkati na ko de.
Maa la ko gën a ñàkk a yaa xam de.
Am na ku tëddaat, waaye li ma ci jaaxal, ku ci nekk ngi naan sa morom demal.
Gars yi jommi nañ de.
Ku nekk mi ngi naan sa morom demal.
Waaw, gars yi mu dañoo jommi de.
Yëf yi neexatul de.
Daa mel ni 110 kilos. Gars yi dañuy xaru. Waaye yow.
Ndeysaan. Entraînement rek moo wóor.
Abonnement 400 000.
Mais lépp fii lay xewee ci saalu Les Jumeaux fii ci Géejawaay amoo siis. Ndeysaan. Waa ji moom day bind rek dina te moom du yëkkati xanaa.
Moom du yëkkati de, coach la, coach. Wóor affaire bi dal sa kaw rek moo koy téye.
Moo koy téye.
Waaw.
Kon ñu xoolagum ki tëdd. Yëkkati na ko, yëkkati na ko, yëkkati na ko.
Daa bëri.
Mbaa dina ko yëkkati? Daa perte na.
Boo wàccee lu bëri doo jóg.
Dafa perte ah.
Dafa perte kay, bu wàccee lu bëri du jóg. Ah.
Ñu ngi koy encouragé. Ndeysaan. Mu ngi koy yëkkati. Dina yeggam du yegg. Yëkkati na ko. Tegaat na ko normal. Ayca Bulldozer, li nga xamante ni tey moo taxoon ñu teew muy salle bu mag bi am fii ci Géejawaay ci wetu Amo 6. Les Jumeaux ñi nga xamante ni ñëpp xam nañ leen, ñu ubbi salle bu mag a mag a mag. Sa diggante ak ñoom, yaakaar naa ni kenn dootu ko lam-laame. Bi ñu ñëwee fekk la fii ci organisation bi nga leen di jàppale. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ziar bu baax a baax baax Ndiaga. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi jël si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu bu baax, di nuyu waa Jàmmarloo TV yëpp. Xam nga, ñoom vraiment sumay frère lañ, sumay frère lañ, sumay lépp lañ. Sama combat lu ne leen ciy def, lu ne leen ciy def. Dañ may jëndalee bëgg bi ticket, defaral may bâche, ñëw stade toog assisté. Xam nga, lépp la ñuy def. Moo tax tey boo xoolee dama génnoon, dama voyagé woon, mais dama fexee teel a ñëw. Comprendre nga? Te bi ma teelee ñëw, ñëw jàpp si organisation bi, jàpp si lépp, parce que samay nit lañ. Lii suñu yëf la, ñun ñoo ko bokk. Xam nga, ñu ngi nii daal, sant Yàlla daal. Vraiment ñoom moom samay waageen, samay nit lañ. Moo tax lépp lu am, lépp lu ñu xewlee, man damay ñëw taxaw si.
Ñu ngi ko ubbi Kër Massar, tey ñu gis leen ñu ubbi ko Guédiawaye.
Waaw, gis nga, te loolu maanaam bëgg nañ ko yaatal si kii bi yëpp, bëgg nañ ko yaatal si banlieue bi yëpp, parce que tey ji boo xoolee Les Jumeaux maanaam nekkul ñoom ñaar kese, nekkul ñoom ñaar kese quoi. Les Jumeaux structure la boo xamante ne dafa yaatu, ñun ñëpp ñu ngi si. Te loolu noonu bëgg ñu ko yemale Kër Massar ak Guédiawaye kese, bëgg nañ ko yóbbu Pikine, bëgg nañ ko yóbbu Parcelles, bëgg nañ dem sax ba Dakar, fépp fu fépp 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 maanaam foo xamante ni jar nañu tëj fa salle, nañ fa tëj salle, parce que ñoom ñooy ubbi ay salle musculation yoo xamante ne nii maanaam des fois nga dem salle boo xam ne booy dem da ngay sañse, mais booy génn da ngay tilim, mais bokkul fii boo ñëwee boo tilimee sax da ngay sang ba pare soog a entraîné. Xam nga.
Am nay toilette ci biir.
Am nay toilette lépp. Boo ñëwee yow, bu fekkee da ngaa tilim, da ngaa xool nga tilim, boo ñëwee da ngay sang ba pare. Xam nga, tey jii ba pare séance yi nekk ba pare, xoolal matériel bees lañ yor, matériel bees sax lañ yor, mais séance yi 1000 francs lañ ko def. Séance yi bu dee góor 1000 francs. Xam nga, ba pare def ko abonnement, dañ koo maye. Boo ñëwee bu dee mensualité bi ngay fay 20 000 francs, bu dee jigéen ñi 17 500. Xam nga loolu yomb na. Xam nga, ñuy nuyu nag ñëpp daal. Xam nga, di wax maanaam di leen woo nañu si ñëw jàpp, te gars yi dañ see war a ñëw jàpp. Xam nga, parce que ñun maanaam dañuy organiser pour banlieue bi yëpp ak fii ba Dakar yëpp am ay salle musculation yu baax, parce que di nga gis salle bu mag te fekk matériel yi fa nekk doyul, mais Les Jumeaux ñaar salle boo ñëw da nga gis matériel yi day doy, ba pare day set. Xam nga, kon sant Yàlla daal. Bëgg naa la bu baax a baax Ndiaga, jaajëf.
Seen jotaay bii nga xam ne bii amoo sis la taxaw nekk, waaye jàmbaar moom muy Les Jumeaux liggéey jaamu Yàlla ci la nekk. Ñu leen ko defoon Kër Massar, waaye tey ñu wax la ba àndaat nag ñëw fii ci amoo six. Li ñu def nag defuñu ko fenn nag Guédiawaye, Parcelles, Pikine, li wër nii lépp wax nañ ko defal. Ñoo xam ne liggéey jaamu Yàlla, waaye ñu am gan ñu mat gan.
Gan ñoo xam ni ñëpp dañ leen bëgg, gan ñoo xam ni macha Allah, fi ñu jógee ci Parcelle kenn jëpp, fi ñu jógee ci Parcelle, mboolem jeunesse bu ne Parcelle bëgg nga koo mii ci liggéeyam, ci personnalité am, ci diiñam, ci classe am. Man Bour Gueweul maa ne ko monsieur le maire Parcelle te xëyam ak gontam lépp ci yokku leen, yokku yokku rek. Maa ngi ñaan nag loolu ma lay wax man Bour Gueweul, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Li may wax man Bour Gueweul, ragal ma ci, tiitu ma ci, aneeru ma ci. Yàgg na ma lay wax sama xarit, waaye nga ne sa doom tey sa xarit presse.
Sama xarit.
Waaye ba nga ne bàyyi ma ne bàyyi bàyyi, waaye nag ragal nga ne ñàkk wërsëg nga ne say doomi ndey, say xarit les Simon, waaye ba loolu lépp waaye da nga ànd ak sama xarit, sama doomi ndey presse le grand promoteur, ay baax yi nga xam ne macha Allah. El Hadj ngi noonu, doomi ndey, doomi ndey Ousseynou, doomi ndey Assane, les Simon tey daal monsieur le maire, monsieur le maire laay wax, monsieur le maire. Tey monsieur le maire tey bëgg na les Simon, mboolem pour bokkal sac rek bëgg.
Yow kay mbokk yi nga xam ne ñoo ko
Liggéeyu day añum doom waaye baay seen yaay dafa liggéey seen kër baay, nit ku baax la doon, ndeyam a ko liggéey baay.